La mujjee. Mu nekk combat boo xamante ne kii daa war a confirmer, ki war a ñëw racheté wu. Mu nekk combat bu am solo boo xamante ne mbokk yi, bi spécial bi moo nekk ci digg géew bi.
Spécial bi moo nekk ci digg géew bi.
Waaw.
Kooku mooy Caatu Jolof.
Caatu Jolof Ak Clemenceau.
ak Clemenceau.
Mu nekk combat boo xamante Caatu Jolof moom it bi mu fi mujjee ci défaite la mujjee.
Défaite la mujjee.
Mi ngi bëri woon su ma juumul ak benn ndaanaan bu nekkoon ci écurie ñoom, écurie Grand Médine. Mu nekk combat boo xamante ne tey macha Allah bis bu am solo, gis nga ko mi ngi noonu. Ku am taxawaay la ci làmb Caatu Jolof. Waaye bu gënee fonk làmb rek macha Allah.
Mën na ci am dara.
Waaw, mën na ci am dara. Clemenceau mi ngi noonu. Muy xale bi mu bàyyi ko parcelle moom it.
Ndeysaan.
Di ndaanaan.
Nekk ndaanaan moom tamit.
Waaw, di nuyu bu baax a baax a baax ki képp koo xamante ne yaa ngi ñuy seetaan en ce moment, foo ñuy mën a seetaanee ci Facebook wala ci YouTube, ñu ngi lay siyaare bu baax a baax. Baye Balla, yaa ngi den ak ndaanaan, yaakaar naa Caatu Waalo.
Caatu Waalo moom laa dendal nii, nekk ndaanaan moom tamit, maa ngi lay nuyu.
Baye Balla Mbuub, maa ngi lay fay bu baax a baax. Di nuyu Modou Mbaye bu baax a baax a baax, di nuyu suñu papa Bekaay Mbaye bu baax.
Waaw.
Di ñaan Sénégal suñu réew, yàlla na suñu borom def
Mais Baye Balla, mais Baye Balla, balaa ñoo sori damaa bëgg gars yi partager vidéo bi, su ko defee ñu am benn débat bu ñu souligner léegi léegi ci combat yoo xamante ne dafa nekk ci sunu kanam.
Waaw.
Gars yi nañ aimé vidéo bi, partager ko via YouTube, via Facebook. Su ko defee gars yi mën a dugg participer bu baax a baax ci li nga xamante ne ni moom mooy liggéey bi. Participer ci commentaire yi nga xamante ne moom moo am, parce que Ama Baldé Modou Lô mi ngi ci sunu kanam. Combat bi nga xamante ne nii moom moo war a am suba, Ada Fass ak Zos. Mu nekk combat yi mi ngi ci suba ci sunu kanam. Mu nekk combat yoo xamante ne yu am solo la. Gars yi nañu partager, aimer vidéo bi, su ko defee gars yi mën a dugg ñu waxtaan.
Kon gars yi aimé leen, partager.
Moom moo am ci làmb ji, Baye Balla, Caatu Waalo.
Caatu Waalo, xaar ñu dem ci Modou, ñu dem ci combat spécial bi doog a ñëwaat.
Non, demal Caatu Waalo ñëwagul.
Aca Caatu Waalo, waaw, bisimilah.
Waaw, Alaaji Baye Balla, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Waaw Modou, man lenn moo may indi si làmb ji. Mënu maa bëre 13 combat mujjee daan Mamor, mënu maa am combat ba léegi. Sama waa koñ du ma génnee dañoo wax ba sonn.
Dëgg la.
Bëre ku mel ni champion bu doy ni Mamor daan ko avec manière, mënu maa am combat ba léegi. Man looloo ma metti nii quoi si làmb.
Dëgg la.
Te booy yi ñuy jàllale ni ñoo ay daan ay mbër Géejawaay. Man Caat bu Waalo personnel ku ma daan Géejawaay ñu nangul la. Booy ñoom war a jël ñu bëre, ñu bàyyi mooy tontu bi. Man combat jànq laa bëgg. Bëgguma mag, xale sama morom bu wow kongo laa bëgg bu fere.
Ndeysaan.
Da gars yi yëkkati seen alal di ma jox, ku ci mel ni maître Abdou Jalikan dan da ciy jàpp bu baax a baax. Pape Gambia maa ngi koy sant bu baax, li ma sol moo ma ko jox, maa ngi koy sant bu baax, da ciy jàpp. Combat moo fi ni sama yaay dana ma demal ngir yàlla na nga am combat, amal ko loolu métti na sama yaay.
Sa combat Mamor bu Fass ba léegi amoo combat, mais am nga ñun la proposé quand même.
Si ñoom lay yàqoo, man pare naa, aw ma benn mbër bu may bàyyi, aw ma xaritu mbër, ñëpp laay bëreel. Ñëpp laay bëreel, aw ma xaritu mbër. Combat moo may ni si làmb ji tey. Su ma seen balaa maa ñëw ma yóbbeek avance, ndax sa waa koñ dañ maa yaakaar, ñu bari yaakaar ma. Kon bëre daan moo ma war. Nan ma dimbali ngir yàlla ma am combat, sonn naa, damaa bëgg a war a bëre.
Ndeysaan.
Modou Mbaye, loolu ma fi indi.
Loolu am na solo parce que
ndox ñëwagul, courant ñëwagul, mais
waaye arbitre bi sifflé na combat bi nekk ci digg géew bi, ñu ngi ñëwaat ci loolu léegi. Mbokk yi seetaan Bantamba TV, Baye Balla Mbuub, Caatu Jolof moom moo nekk à droite, Clemenceau moom moo nekk à gauche. Baye Balla Mbuub, Nabou yaa daan la ni dégg muy way.
Ndeysaan, daanaan la.
Waaw waaw.
Dafa dem ba léeg-léeg bu wayul ci làmb, da nga koy namm lool.
Da nga koy namm lool.
Ndeysaan, léeg-léeg Papa Ndiaye ay dem bu way.
Waaw.
Ndeysaan, Jal Diop Sangomar.
Ndeysaan.
Sa xel dem ci lu bari.
Maa la wax lii.
Du diyaak léeg-léeg Moussa Diouf way Jal Diop Sangomar.
Ndeysaan.
Loolu lépp ci culture la bokk, Mamadou Mbaye.
Culture la bokk, Baye Balla Mbuub.
Ndeysaan, arbitre bi sifflé na combat bi.
Ndeysaan, mbokk yi, ñaari ndaanaan yaa ngi ci digg géew bi.
Billaay ndeysaan.
Ndeysaan, làmb ngi ci sunu kanam suba, Ada Fass ak Zos, mbokk yi.
Oh, ci boobu
muy combat boo xamante ne nii ñaari génération la yu bokkul.
Ndeysaan.
Ñaari génération yu wute lool.
Oh.
Zos bàyyi ko parcelle.
Billaay ndeysaan.
Doon daanaan Baye Balla, daan Tidiane Faye, daan Issa Pouye.
Oh.
Daan ki nga xamante ne nii moom mooy Daan Boy Niang, daan Gouye Gui.
daan Boy Niang. Ah.
Baye Balla, kii di Zos moom moo daan Balla Diouf. Moo daan Boy Sey, moo daan Bac Seras.
Billaay.
Zos di ndaanaan, moo daan Khadim Ndiaye numéro 2, ndaanaan la.
Ndaanaan la, bés dootu ko dépassé.
Déedéet, bés dootu ko dépassé ndeysaan.
Bés bu mag.
Suba mu war a jàkkaarloo xale bi nga xamante ni nag Ndakaaroo ko yeb.
Billaay ndeysaan.
Xale bi nga xamante ne nii keroog du ñu fàtte bisam ba ak Raoul.
Doomu Ndakaaru bi.
Doomu Ndakaaru bi, keroog du ñu fàtte bisam ba ak Coly Faye numéro 2.
Billaay dootuñu ko fàtte.
Dootuñu fàtte bis yu mag yi nga xamante ni bëre na ko ci làmb.
Billaay ndeysaan.
Muy ndaanaan keroog moom ak bébé bis mi bëre bu rëy bi mu fa bëre.
Billaay ndeysaan.
Mbokk yi, ñaari xale yi ñu ngi ci digg géew bi.
Ndeysaan.
Keroog bi muy bëreeg Tafa Mbër fii ci stade bi.
Waaw ndeysaan.
Moom Ada Fass.
Moom Ada Fass.
Ah. Arbitre bi woon na leen, jox na avertissement Caatu Jolof, jox na Clemenceau benn avertissement mbokk yi.
Waaw, parce que ñoom ñaar dañoo taxaw rek ku ne di xool sa morom.
Ndeysaan, dëgg la de, maa la wax lii.
Gars yi kon ngeen gën a aimé, gën a partagé.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Ñu ngi lewtoo ñoom ñaar.
Ñaari xale yi ñu ngi leewaatoo. Caatu Jolof bi yoon ni mu ñëwee daa gën a dal contrairement ak ni mu ñëwee woon bii passé. Combat am bi passé daa ñëw foog ni moom moo mën adversaire am. Waaye tey mi ngi ñëw ne tekk ci kanamu Clemenceau. Clemenceau di ndaanaan.
Dañ koo yeb.
Dañ koo yeb, mbokk yi.
Ndeysaan. Ñu ngi lewtoo.
Ndeysaan, ñoom ñaar ñi ngi leewaatoo. Baye Balla, Baye Balla, Zoss ak Ada Fass.
Non, loolu njar dem la suba ci heure bi.
Ci biir bëre, ci biir technique, Zoss ak Ada Fass ñu war a jàppante.
Waaw.
Baye Balla, loolu dina garaaw de.
Mais ñaari technicien la.
Waaw.
Zoss technicien la.
Waaw.
Expérience Zoss li mu boo def bari, technicien la, expérience bi.
Waaw.
Mi ngi fi.
Waaw, waaye Ada Fass bu dee ñi koy ngemb ñu ngi may dégg.
Waaw.
Ngembam li mu indi woon contre Zarko de, ku ko ci déséquilibré daan ko. Ngemb li mu indi contre Zarko du ngemb loo xamante ne nii ngemb lu mbër di ngemb, loolu dafa ëpp.
Nga xam ne dafay junki ba Da lay diisal.
Dafa jug ba ca kaw a kaw. Da lay diisal daanaka. Loolu na ko bàyyiwaat xel bu baax a baax.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Arbitre bi day arrêté combat bi.
Arbitre bi day arrêté combat bi, woowaat ñaari ndaanaan yi.
Waaw.
Jox na leen avertissement. Ndeysaan, l'équipe technique de la Bantamba TV ñu leen di siyaare. Ndeysaan, arbitre bi woowaat na leen. Sama gars yi, est-ce que fàttewu leen ni 5 minutes ngeen am? Bëre woo leen 10 minutes de. Combat bu ndaw ngeen di bëre, bëre woo leen combat bu mag.
Damay ragal mu jeexee ci match nul.
Ah, bu jeexee ci match nul, Caatu Jolof dina am lu ko bett, parce que combat bi passé ci défaite la jóge, kon war na am lu mu wane.
Ndeysaan.
Leneen lu bokkul ak li nga xamante ne ni lii mooy lii mu indi. Ndeysaan, mbokk yi, vous nous suivez sur la Bantamba TV en direct fii ci arène nationale.
Ndeysaan, Mamadou Mbaye.
Baye Balla Mbuub.
Déggal loolu.
Ndeysaan.
Oh.
Di nuyu doomu Sénégal yi nekk ci bitim réew. Di nuyu doomu Sénégal yi nga xamante ne caabi féete na leen ginnaaw, di leen siyaare.
Ndeysaan, nga ne notre credo.
Et de vous faire aimer la télévision, Baye Balla.
Mais ndeysaan, loolu dafa neex, Mamadou Mbaye.
Ndeysaan, xam nga 2STV dafa créé ci télévision. Te seen credo mooy et de vous faire aimer la télévision.
Ndeysaan.
Dafa tax sénégalais yi bëgg télé.
Bilaay.
Ndeysaan, ñaari xale yi ñu ngi ci géew bi.
Ñoom ñaar ba tey ñu ngi ne teg.
Ñu ngi ne teg.
Ñoom ñaar amul benn round d'observation.
Déedéet, amagul.
Ku ci ne da nga ne tekk rek di déglu sa morom.
Ku nekk da nga ne tekk, waaye Caat Jolof mi ngi dox nank jëm ci kaw Clemenceau. Attention, cokkaas na Clemenceau. Te ngaa jéem a def dara, Caat Jolof, te ngeen a jéem a def dara. Ndeysaan, waaye Baye Balla, 25 décembre, Soq mooy ñëw ak Jackson.
Waaw, loolu tamit bés bu mag la.
Combat bu am solo.
Bilaay, ndeysaan.
Baye Balla, le 22 ñu ñëw ci diggante ki nga xamante ne mooy Ñaabu Ndaw.
Ñaabu Ndaw.
Ak Bour Sine.
Ak Bour Sine, ndeysaan, bisu jëy seen la.
Bisu jëy seen, muy combat bu am solo. Arbitre bi nee na leen mi-temps, nee naa leen amoo leen.
Ndeysaan.
Nee naa leen amoo leen 10 minutes, 5 minutes ngeen am.
Waaw lay.
Ndeysaan, Baye Balla Mbuub.
Arbitre yi ngi gisee seen biir.
Arbitre yaa ngi, non, 5 minutes à mi-temps la.
Mi-temps la, dañu mi-temps.
Dañu mi-temps. Baye Balla, suba.
Modou Mbaye.
Ada Fass Zoss, waxuma la Ada Fass Zoss, mais xale yu ndaw yi nekk ci biir.
Ñi nga xamante ni ñoom ñooy bëree préliminaires yi.
Ñoom ñooy bëre combat préliminaire yi. Mu nekk ay combat yu am solo.
Waaw, xam nga jàmbaar nag tàmm nañoo indil ay combat préliminaire yu neex.
Waaw, yu neex.
Ndeysaan.
Ndeysaan. Jàmbaar Production, ñu leen di nuyu bu baax a baax. Mansour Ba, ñu koy béggee bu baax a baax. Bantamba TV, damaa bëgg léegi ñu commencé sondage bi ci diggante Ada Fass ak Zoss. Damaa bëgg ñi faral Ada Fass joxe cœur bleu bi, ñi faral Zoss joxe cœur rouge. Damaa bëgg ñu tàmbali sondage bi. Waa kër Ada Fass nañ jël cœur bleu bi.
Mais xam nga ni.
Waa kër Zoss jël cœur rouge bi.
Mais xam nga ni Bour Sine ak Ñaabu Ndaw en direct la ci biir Bantamba
Ah, loolu dafa leer. Bour Sine, Ñaabu Ndaw la en direct la. Baye Balla, may nuyu sama xarit bi Baye Zal bu Siteu.
Bantamba TV. Baye Zal bu Daaru Salaam Shop, nit ku baax.
Borom Daaru Salaam Shop. Ndeysaan, moo ñu génne ci fu woyof fii.
Ndeysaan, yooyu lay def.
Ñu koy siyaare bu baax a baax.
Ndeysaan.
Waaye Baye Balla, damaa bëgg daal ñu jël cœur bleu bi jox ko Ada Fass. Cœur rouge bi Zoss jël ko. Ñu tàmbali sondage bi, su ko defee ñu xool ñoom ñaar kan moo ëppagum ay supporters. Parce que Ada Fass war na ñëw ak beneen façon.
Waaw.
Suba. Waaye Zoss it war na ñëw ak beneen façon. Ndax bi mu fi mujjee ci digganteem ak Aliou Seye génneewu fi ndam.
Te boobu fekk na mu gëj ci làmb.
Ñoom ñaar ñëpp ci défaite la ñu jógee.
Ñoom ñaar ñëpp ci défaite la ñu jógee, te Ada Fass Zarko moo ko daan. Mu nekk combat boo xamante ne combat bu am solo la. Gis nga sondage bi tàmbali na, Ada Fass ak Zos.
Waaw.
Dama bëgg Ada Fass jël cœur bleu bi, Zos jël cœur rouge bi, ñu tàmbali sondage bi xool.
En tout cas rouge bi bëreegum na de.
Ndeysaan, rouge bleu bi mi ngi tàmbali.
Laay laay la la.
Ndeysaan, Ada Fass ak Zos suba lay doon, waaye Clemenceau ak Caatu Jolof, arbitre bi sifflé na.
Arbitre bi sifflé waat na combat bi, ñu ngi lewtoo moom.
Ñoom ñaar ñi ngi lewtoo, mbokk yi, arbitre bi sifflé waat na, ñu ngi dem ci lewtoo ba.
Ndeysaan mbokk yi, Caatu Jolof moo ñu wan ginnaaw.
Caatu Jolof a ñu wan ginnaaw, ñu jàkkaarloo Clemenceau, Baye Balla.
Moom la ñu jàkkaarloo, ñu ngi lewtoo.
Ndeysaan mbokk yi, ngeen ñu suivre ci spectateurs yi, ma naan ko quand on n'a pas ce que l'on veut.
Ma naan la on se contente de ce que l'on a.
Ma naan la Baye Balla, quand deux verbes se suivent.
Mais le second se met à l'aise.
Baye Balla, su ma leen nee shifa min kulliyaati.
Ma ne la rabbil izzati wal malakuti.
Kon Baye Balla, inna maa li xubbil buux.
Mais faridatan moom.
Kon wax amul, Baye Balla.
Xaala ala dur rek.
Kon mbokk yi, nañ leen ci tàmbali ñu dem bégalante Mamadou Mbaye ak Baye Balla.
Ndeysaan.
Di leen siyaare yéen ñi nekk ci Facebook bi waaye YouTube bi. Booy waalo di la siyaare, di nuyu Mbaaco Gay. Tey suma xel di dem ci suma yaay Ndumbe Gueye, ñu koy ñaanal Yàlla sunu borom xale ko aljana.
Ndeysaan.
Waaye Baye Balla, xel di dem ci Momi Seck moom coon Ballago Seck.
Bilaay, moom laay wax.
Fekki na baayam bi.
Bilaay ndeysaan.
Yal na Yàlla xare ko aljana ci barke yonent bi.
Addunaa ngi noonu, Mamadou Mbaye.
Addunaa ngi noonu, papaam moo ko waxoon.
Ko woyoon.
Maa la wax lii.
Addunaa ngi nii, demal maa ngi ñëw.
Demal maa ngi ñëw la.
La ko jaralee fabal.
Maa la wax lii.
Mais akay dëgg.
Akay dëgg, Baye Balla.
Li ko yóbbu yóbbu baayam du fi bàyyi kenn.
Déedéet, du fi bàyyi kenn.
Bàyyiwu fi kenn.
Li yóbbu Serigne Touba, yóbbu Seydina Mohamed.
Bilaay, yóbbu mag ñu baax ñi fi Bàyyiwu fi kenn.
Baye Balla, yóbbu mag ñu baax ñi, du fi bàyyi kenn. Déedéet.
Bés boobu Mamadou Mbaye du jaas ci kenn.
Déedéet, du jaas ci kenn.
Bés bu ku ko xalaat, Mamadou Mbaye.
Maa la wax lii.
Looy def war nga koo xool.
Yàlla sunu borom dee la njëkk a sàq dund, Baye Balla.
Bilaay, xalaxal mawta wal xayaat.
Ndeysaan.
Bilaay de daan na kul nafsi zaa'iqatul mawti.
Maa la wax lii.
Te ay waxam du dañ nag.
Déedéet, ay waxam du dañ de.
Waaye mi ngi sama papa daan na mi ngi ne patt waaye ku dee.
Mi ngi ne patt waaye ku dee moo la rey.
Yaa xamtiwul kenn.
Yaa xamtiwul kenn, déedéet, ci Yàlla sunu borom.
Ak a jara bàyyi xel.
Ndeysaan, Clemenceau ak Caatu Jolof xeex nanu.
Bilaay.
Attention ñoom ñaar.
Ndeysaan.
Clemenceau, Caatu Jolof, kër bu la Ada Fass rouge, Zoso ko moom.
Bilaay.
Sama gars yi, acca nañ leen dem ñu xool suba nan lay demee. Ñu partagé vidéo bi, aimé ko mbokk yi, ngir gars yi mën koo suivre. Ngeen ñu suivre ci Bantamba TV.
Ndeysaan.
Clemenceau, Caatu Jolof bi mooy seen dernier mi-temps.
Bilaay.
Ku ëppale avertissement yaa yow yaay perte combat bi. Attention, Clemenceau sànni na.
Waaw.
Caatu Jolof Sànni na benn coup.
sànni na benn coup.
Waaye Caatu Jolof nga foog ni bu jëloon décision dem.
Waaw.
Du am dara. Au lieu mu taxaw ni téye boppam.
Est-ce que du day bañ a jël risque? Danaan kii may bëreel ndaanaan la.
Waaw, dëgg la.
Day ndaanaan boo xamante ni. Su may bëreeg moom damaa war a téye, xam naa ne consigne lay bëree.
Consigne lay bëree, waaye ñoom ñaar xeex nañu. Clemenceau dugg na ci garde bi ñaari yoon, dem na. Ndeysaan. Oh. Ndeysaan mbokk yi ci Bantamba TV, Clemenceau ak Caatu Jolof ñoom ñaar. Caatu Jolof sànni na, Clemenceau sànni na. Ñoom ñaar, attention, xeex nañu.
Ndeysaan Modou, kii di ma laaj monsieur Biaye, ana monsieur Biaye, Baye Balla Mbuub.
Ndeysaan.
Kooku xam na ma de.
Kooku xam na la, Baye Balla.
Monsieur Biaye moo daan jàngal ca Taïba Grand Dakar.
École Taïba Grand Dakar.
Maguette Kodou Sarr Ndiaye.
Ndeysaan, attention, xeex nañu.
El Hadj Seck.
Ndeysaan, attention Clemenceau.
Ndeysaan.
Clemenceau, Caatu Jolof xeex nañu. Ku door mu daanu wala luy am. Clemenceau, ndeysaan.
Mais Caatu Jolof fii lu muy.
Caatu Jolof fii warul hésité, war naa mën a dem.
Xalaat ñàkk la fii.
Fii xalaat ñàkk la.
Waaw.
Ndeysaan, monsieur Biaye la la laaj.
Monsieur Biaye la ma laaj.
Ca école Taïba.
Waaye man ak sama benn xarit bu waaye nu mu tudd Ndiaye dem Seck.
Ndiaye dem Seck, ndeysaan.
Ndiaye dem Seck mi ngi dëkkoon ko ñu bagaar.
Ko ñu bagaar, waaw.
Ndiaye dem Seck, xam nga ku ko jur.
Waaw.
Maire boobu daan waay Aïssa Faye. Xam nga Aïssa Mbaye. Sama yaay Aïssa Mbaye, waaw.
Ndeysaan.
Ndiaye dem Seck maa ngi koy nuyu moom tamit.
Ndeysaan, Ndiaye dem ñu ngi koy siyaare.
Waaw.
Di nuyu ñi nga xamante ne jaar nañu ci école Taïba yëpp.
Billaay ndeysaan.
Ndeysaan, man mii falaa jaar, Baye Balla Mboup. Attention, ñoom ñaar xeex nañu. Clemenceau génn na ci biti.
Waaw.
Clemenceau génn na ci biti.
Waaw, mais xam nga fii.
Waaw.
Fii Caatu Jolof dafa war a jël ay responsabilités.
Daa war a jël responsabilité bëre bëre bi.
Bëre bëre bi.
Waaw.
Mais li muy xalaat.
Parce que adversaire am mi ngi ci ralentissement.
Waaw.
Adversaire am mi ngi hésité. Adversaire am jëlul benn décision ci combat bi.
Déedéet.
Clemenceau dafa toog di déglu en ce moment, mi ngi xeex. Mais jëlagul benn décision pour dem bëre ji li nga xamante ne mooy bëre bi. Caatu Jolof mi ngi, mais moom aussi dafay hésité. Te loolu baaxul ci combat bi. Stade bi mi ngi soog a yëngatu parce que action mi ngi soog a am, mbokk yi.
Ndeysaan.
Ndeysaan, Clemenceau mi ngi noonu ci docteur bi.
Ndeysaan Ndiaye dem ñu koy nuyu di nuyu képp ku.
Billaay ndeysaan.
Sama xel di dem ci monsieur Ball ak monsieur Gaye.
Ndeysaan.
Waaye sama xel di dem ci madame Diossi, yaay booy la woon.
Ndeysaan.
Bokk na ci yaay yi nga xamante ne defar nañu élèves yi jaar ci koy nuyu bu baax a baax madame Diossi, foo mën a nekk sa doom ji Mamadou Mbaye mi ngi lay nuyu.
Ndeysaan.
Waaye monsieur Gaye, sa doom ji Mamadou Mbaye mi ngi lay nuyu.
Ndeysaan, école boobu ndeysaan Mamadou Mbaye duñ ko fàtte mukk.
Déedéet, duñ leen fàtte mukk ci àdduna.
Wallaay ndeysaan, école boobu ci classe monsieur Biya laa doon jàngee les coco chantent.
Les coco chantent.
Les ou parler tous ces veilleux dans leur village. Foofu laa ko doon jàngee.
Ndeysaan.
Ndeysaan, ñu ngi koy nuyu bu baax Ndiaye Dem Seck.
Ndiaye Dem Seck grand El Hadj Seck ay caat ñu ngi lay bëggee.
El Hadj Seck aussi.
Wala caat ñu ngi lay kontaan.
Jërëjëf.
Kontaan.
Waaw.
Léegi waaw, léegi loo wax?
Waaw, maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp rek.
Waaw.
Di sant laay syndicat bu baax a baax, day sonn si man bu baax.
Ndeysaan, waaye école Bassa Ngumba Cheikh Ba ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di sant ak Papa Ndiaye bu baax, di sant Mour Talibé Serigne Saliou.
Ndeysaan.
Ndongo Talibé Serigne Sëñ Abdou Karim Jacob As Diop, maa ngi sant gaa yëpp. Ñoom Mortala staff, maa ngi sant ñëpp sama waa kër. Naa leen nan ma ñaanal Yàlla may ma combat, maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp bu baax a baax.
Jaajëf.
Waaw, yàlla na yàlla jàmm yàgg Mour.
Waaw.
Kontaan naa si yow bu baax a baax.
Kontaan nañ ci yow caat, ñu ngi lay bëggee.
Kontaan naa bu baax.
Jaajëf, kontaan nañ ci yow, ñu ngi bëggee bu baax a baax caat.
Ah, Baye Bala.
Ndeysaan.
Maa lay fay. Waaw, ginnaaw ma sant Yàlla julli si yonent bi.
Ndeysaan.
Di sant samay ñaari waajur. Waaw, Baye Bala. Lii du yoon quoi, sama adversaire xaw ma la moo ko téye. Mais yàlla na doon jàmm. Waaw, lii nag waa CNG war nañ si wax quoi.
Ndeysaan.
Mais lamb ji.
Yow ko waroon bëreel sax?
Man bébé Reug Reug laa waroon a bëre, Reug Reug bu Bambey. Waaw.
Bébé Reug Reug. Ndijaayam moo gaañu. Ku bokk ak yaayam ndey ak baay moo gaañu.
Waaw, comme.
Gaañu tey lañ ma woo, mais xaw ma nag ndax loolu cas de force majeure la ou pas.
Waaw, lu leer.
Mais daal maa lay jox information boobu, ki nga waroon bëreel.
Waaw, lu leer.
Ku bokk ak yaayam ndey ak baay moo gaañu.
Waaw, lu leer, yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko aljana.
Amiin.
Ndax ñun loolu lañ fi am quoi. Mais grand Modou Mbaye.
Waaw.
Grand bi.
Waaw.
Ñun yëmbal lañ dëkk quoi.
Ndeysaan.
Waaw, Cobra mooy suñu grand.
Waaw.
Cobra jàmbaar, yàlla na ko Yàlla defal jàmm, moo ngi Maroc.
Ndeysaan.
Mais tamit namm nañ ko.
Ndeysaan.
Waaw, daa war a teew.
Waaw.
Waaw, di sant waa yëmbal yëpp, lamb ji dama see daj ay coono barki alxuraan.
Ndeysaan.
Billaahi aw ma ku ma jàppale.
Dëgg la.
Billaahi wallaahi wa taalaay.
Ndeysaan.
Waaw, ay grand Mbaye Niass ñoo fa nekk, grand Laati. Président Boxalaat bi. Waaw, Abdou Khadir Diop.
Ndeysaan.
Waaw, ñooñu ñoo nekk yëmbal.
Ndeysaan.
Waaw, ñooñu ñoo may gëstu ko waa, ñoo may jàppale.
Ndeysaan.
Waaw, awa sama jigéen Awa Thiam. Waaw, di sant sama.
Yow bii mooy sa ñaata combat?
Bii mooy sama sixième combat.
Sixième combat.
Waaw.
Ñaata victoire nga am?
Cinq victoire.
Cinq victoire.
Waaw.
Yow noo tudd nga ni?
Man Gaynde Daaru.
Gaynde Daaru.
Waaw, yëmbal laa dëkk ko ñu Cobra.
Loolu am na solo.
Waaw.
Waaw.
Cobra mooy sama grand quoi.
Ndeysaan.
Mais Modou Mbaye.
Waaw.
Waaw, sa boy bi laa son, nañu ma jox sa boy bi.
Ban boy?
Papa Bari Bari.
Papa Bari Bari am na combat?
Waaw, bu jugee suba lay bëre.
Waaw.
Waaw, bu jugee si lamb ji nañ ma ko jox.
Waaw, amul problème, amul problème, ma ñëpp samay boy lañ.
Waaw, noonu la demee.
Amul problème.
Waaw, yow jàmbaar nga.
Waaw, ñoo far.
Taalibe borom daaru nga yow.
Dëgg la, ndeysaan, yaa baax, kontaan ci yow.
Di sant maam borom daaru bu baax.
Ndeysaan.
Di sant Sikorien yëpp.
Ndeysaan.
Baat Sikori, Dam Sikori.
Ndeysaan.
Waaw, di sant Omar Sané. Gars yi jàpp nañ sama grand Zil Mbay Gullu Seex Omar Taalibe. Gars yëpp maa leen di sant di leen ziar, sama rakk mbës maam Seex bu ndaw, gars yëpp a si jàpp barki alxuraan. Waaw, ma borom daar borom jaan bi kooku jàmbaar la. Baye Modou. Waaw, Baye Makura Bambay, di sant ñëpp barki alxuraani karim. Modou Mbaye, lamb ji dama see daj ay coono.
Ndeysaan.
Gars yi ma war a mën a gëstu jàppale ma bu baax a baax a baax.
Ndeysaan.
Di sant ñëpp Mbaye Niass. Ñëpp. Waaw, di siyaar ñëpp, di sant.
Kontaan nañ ci yow.
Kontaan nañ ci yow booy.
Jaajëf. Léegi kan moo ci des? Koo soxla?
Nañ ma jox Papa Bari Bari.
Papa Bari Bari jeex na, waa baax na. Bu Papa Bari Bari bëree ba pare dinañ gérer loolu.
Yow yaa ko war a mën a dox.
Booy réparé.
Sa boy la nag.
Waaw, war
na la. Baye Balla.
Réparé borom
kontaan nañ ci moom bu baax a baax a baax. Ndeysaan. Jaajëf.
Modou réparé ngi nii toog, maa ngi lay nuyu.
Bay réparé ñu ngi ko siyaare, doom day marle.
Waaw, dafa leer. Ginnaaw baat onze billahi min seytaan rajim, bismillah.
Salaam, sama Jordan bi ñu ngi ko mën a amee Colobane. Defal naa ko yow, defal naa ko, damay publicité. Colobane, Darou Salam shop. Darou Salam shop nga koy amee ci Baye Zal bu Siteu.
Baye Zal mooy def yu baax yi,
mooy def yu baax yi.
Waaw, ginnaaw bi sant Yàlla julli sant suñu ñaari waajur. Naan jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Maam Cheikh Ibra Fall, jërëjëf Serigne Saliou sama yaakaar.
Wax loolu. Waaw, Bébé Jali day bëri suba, yàlla na ko Yàlla may ndam, ndam lu sedd guy, barki alxuraani karim.
Jaajëf.
Billaahi.
Jërëjëf Serigne Saliou sama yaakaar tey ëllëg. Maa ngi nuyu waa Guèye, waaye di la nuyu Baye Bala, di nuyu Modou Mbaye ah. Waaw, di nuyu Sénégal, na yàlla na fi jàmm yàgg.
Mais depuis sa combat ba léegi lu gars yi wax?
Waaw, ñooy dox samay combat nag.
Et arbitre sifflé Ñu ngi xeex.
Attention, ñoom ñaar xeex nañu. Waaw, décision fa mu am.
Waaw.
Bu décision amul, combat bi du jeex. Il faut ngeen bëree décision.
Caatu Jolof.
Caatu Jolof.
Ndeysaan ak Clemenceau.
Ak Clemenceau, ñoom ñaar mbokk yi.
Arbitre arrêté na
Arbitre bi arrêté na combat bi. Clemenceau day dellu ci docteur bi.
Affaire bee dañ.
Day dellu ci docteur bi.
Day seeti Ibra Bakhoum.
Day seeti Ibra Bakhoum.
Docteur bu mag bi ci ginnaaw raay.
Ndeysaan.
Ndeysaan nga ne.
Depuis ba ma bëree ba léegi ñooy dox sumay combat. Lu toll ak six adversaires jox nañ ma leen, ñu bañ. Ñu bañ a bëre ak man. Xaw ma lan moo tax quoi ñu bañ a bëre ak man. Man xale laa. Te dañ maa yónni yaa xam te ma. Réparé bi bu léegi ak réparé bi woon. Xam nga dafa wute quoi. Na gars yi ñëw ñu bëree. Waaw, na gars yi ñëw ñu bëree. Lamb ji amul lu yomb quoi.
Comme kan, kan ak
kan? Morom man soxla ma benn pas. Yaa ma dégg? Man soxla ma benn pas. Samay morom laa soxla. Soxla ma benn pas. Sama morom yi balu balu fii nii na ñëw ñu bëre. Wallahi lazim, barke alxuraan. Waaw.
Sa morom yi balbalu fii mooy ñan?
Non, Liss Ndiago lamb.
Mais Liss am na combat.
Am na combat. Ku muy bëre?
Lii loolu Liss.
Liss Ndiago moo fi mënu nga ñuy bëree.
Liss Ndiago, waaw, combat Waaw.
Yaa ma dégg? Jeex jaam.
Jeex jaam combat la.
Boole man ak moom tëkkuwuma ko, lamb moo ñu boole.
Dëgg la.
Damaa gis promoteur bëgg sama combat ma ak moom muy wiiri wiiri. Na ñëw ñu bëree.
Baax na.
Waaw. Comprends nga? Na gaa yi ñëw ñu bëree. Omar
Neex na, kontaan nañ ci yow. Rafet na.
Waaw, maa ngi waa siyaar Géejawaay yëpp yëpp.
Jaajëf.
Marle yàlla na ko Yàlla may na si combat bi mu jëm.
Jaajëf.
Bébé Dialy, yàlla na ko Yàlla may na si combat bi.
Eh boy, doy na boy.
Sama yaay maa ngi koy
Baye Balla doy na waay, Baye Balla doy na waay, ñu dem. Mu nekk fii di gërëm nii rek. Baye Balla, numéro Baye Sall laa bëgg a joxe. 78.
Baye Sall, waaw, 78.
Baye Sall Darou Salam Shop Colobane, 78 537 32 93.
32 Boo ko seetee mu jox la ci
Boo ko seetee mu jox la ci ensemble yi, mais maa ngi nuyu coach Bakary. Coach Bakary sama xuloo waale. Coach Bakary bu bi def. Jiboo nañ, jiboo nañ.
Non, yow la.
Non, jiboo nañ, jiboo nañ.
Yow la jubóol yow.
Waa, jiboo na ak man, a jiboo ak moom rek garaawul. Yow ku jubóog yow du jubóog yow, du jubóog man, du jubóog yow.
Ah non, mais non.
Ah, bàyyil yooyu nag, garaawul.
Xalaat ci tuuti wala?
Non, bu ci xalaat, jiboo ak moom.
Ah, amul problème.
Bakary nit ku baax.
Bakary Sakho.
Bakary Sakho coach.
Mi ngi nekk ca Canada.
Ñu ngi koy Waaw, mi ngi nekk ca Canada.
Ah ok.
Ñu ngi koy bëggee gars yi ba léegi, cœur bleu pour Ada Fass, cœur rouge pour Zos.
Waaw.
Ñu xool ba léegi suba combat bi fu muy mujj. Waaye ba léegi bu ñu fàttali xew ci biir géew bi, Baye Balla am nga gan ba tey.
Ndeysaan. Maa ngi lay nuyu Ndiaye Dem, maa ngi ñëw léegi jox la numéro bi.
Ndiaye Dem Ndiaye, ñi ngi ñëw jox la numéro bi.
Ndiaye Dem Seck.
Ndiaye Dem Seck, waaw.
Baye Balla, maa ngi lay fay, maa ngi ziare ñëpp. Di bëgg Sénégalais yëpp, di ñaanal ñëpp jàmm.
Ndeysaan.
Leen ñun làmb dañoo yaakaar Modou. Ñëwoon naa fi daaw. Ne la mënu ma bañ a jël gaal yi, man jëloon naa gaal yi barki démb rek laa ñëw.
Ba li ngay wax, yow mi jël nga gaal.
Jël naa gaal yi barki démb, maa ngi sant.
Man
Cap-Vert, Cap-Vert. Mais maa ngi naan jeunes yi nañ toog liggéey quoi ci dëkk bi. Géej gi gis na nu ñu taxawoo quoi. Parce que ñëw naa ñu dalal ma ne ma mbër nga, ñëpp la lay suivre. Kon waroo dugg ci yenn yi. Mais bu demee bu loolu jàllee, maa ngi ziare ñëpp Sénégalais yi ma doon.
Ndeysaan Clemenceau.
Clemenceau taf nañ bopp bi ndeysaan. Fàttali na ma keroog Gris Bordeaux ak Eumeu Sène.
Ndeysaan. Waaw. Waaw, bis bu mag.
Baye Balla, bis bu mag ci stade Demba Diop.
Mamadou Mbaye dootuñu ko fàtte.
Dootuñu ko fàtte, ñaari xale yi jox ñu combat bu rëy.
Waaw.
Livré ñu combat bu mësta am.
Mais Caatu Jolof fii dafa war a jeexal combat bi.
Caatu Jolof delloo na ko fa. Caatu Jolof. Clemenceau daw na jëli. Moo Clément Caatu Jolof. Arbitre bi arrêté waat na combat bi.
Da koy arrêté parce que fii naaj ak ni mu tàngee nii.
Da nga war a jeexal combat bi.
Da ngay jeexal combat bi ci technique.
Ah ndeysaan, day dellu ci.
Ndeysaan Clemenceau.
Waaw. Mais Ndiaye Dem, mën nga jël numéro bi. Ah Ndiaye Dem Seck, mon ami, mon frère, kii yaakaar naa ni lu war a mat 20 ans wala 25 ans ngi nii gis.
Baye Balla, numéro bi waxal.
Def ma foofu si.
Jëlaale leen ko, ñeneen ñi jëlaale leen ko woo Baye Balla.
Ba mu sedd.
77 453 30 83.
Jërëjëf, ba nga ko dëppee. Ndiaye Dem Seck, jëlal 77 453 33 80.
33.
Balla, maa ngi naan bëri nañu jël ñu bëri quoi, parce que lamb dañoo yaakaar. Maa ngi gërëm ñëpp nag, di gërëm waa koñ ba, di gërëm waa Darkase, waa Guy gi, waa Ñetti Mbaar, di gërëm ñoom Jéena, ñoom Diouma, di gërëm ñëpp, képp ki nga xam ne moo te ne jeunesse bi nañ gën a toog, damay insister si loolu.
Lan moo taxoon nga dugg ci gaal yi?
Non, gaal yi xam nga dama yaakaaroon ne tey war naa mun a dem, parce que doomu aadama bi da ngay xëy sa yaay nga war ko dëkkal ci kër gu baax. Ko ndekki Baye Balla, loolu dafa yéeme.
Loolu dara gënu ko.
Seydina Mohamed, mais maa ngi gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm.
Léegi ban décision nga jël toog?
Toog, décision la toog.
Ba gis yoon bu leer.
Ba gis yoon bu leer quoi. Te normalement ñun jeunesse bi, gars yi war nañoo mën a jàppale, may ñu ay visa, ay mbër lañ di entraîné, di dem di ñëw, liñ soxla ñu am ko. Mais xam nga booy yëpp ñu ngi ci dugg ci gaal yi ndax amuñ ku leen jàppale, dëkk bee metti. Mais maa ngi gërëm ñëpp, maire yi koñ ba yëpp leb naa seen cere yi, ah leb naa seen cere yi, seen fonde yi. Mais maa ngi béggee ñëpp, ñaanal naa ñëpp jàmm. Jaay Baye Balla.
Jërëjëf Baye Ndiaye bu Ama Baldé, moom tamit ñu ngi koy nuyu. Ah mi ngi seetaan.
Mi ngi seetaan ndeysaan.
Ndeysaan, ñi Jaara bu sa jéen sa doom.
Ndeysaan, ma ko siyaare maam Jaara bu sa jéen, di nuyu Ibrahima Seck.
Ndeysaan.
Bu baax a baax ki nga xam mooy Bara Ndiaye, Lay Seck, Fallou Cissé.
Billaay.
Di leen bëggee bu baax a baax a baax a baax Modou Khayra Dieng.
Saa su ne ñoo ñuy gunge.
Gars yi ñu ngi ñuy suivre ci YouTube bi. Di leen bëggee bu baax a baax a baax.
Ndeysaan.
Baye Balla.
Ndeysaan al ndaw.
Modou Lo Ama Baldé.
Laay laay li laa.
Coow li
bari na trop. Combat bi dina am ak du am ak coow li bari. Xam nga Non, coow li bari na, mais combat boobu day am de le 5.
Coow li bari na trop. Ah.
Le 5 novembre.
Ah.
Ah, am nañ ci yaakaar de. Modou, xam nga bés boobu day bés boo xamante ni bés bu mag la.
Waaw.
Bés la boo xamante ni du bisu Sénégal rek, àdduna bee koy xaar.
Maa la wax lii.
Xam nga. Xam nga ni bés boobu bëri na ay sénégalais yoo xamante ni nekkuñu fii, ñu ngi bitim réew. Gis naa ci ñoo xamante ni nee nañ bu jaree dag bii sax ñëw dinañ ko ñëw seetaan si fi combat bi dinañ ko def.
Loolu dañ koy def.
Parce que bés bi coow lee bari.
Bis bi moo ni toll.
Coow lee bari.
Bis bi moo ni toll. Ama Baldé biir arène nationale fii.
Ndeysaan.
Modou Xarañ Lo biir arène nationale, ñoom ñaar ñëpp defe naa wàccaguñ fi.
Billaay, wàccaguñ fi.
Ku ci nekk mu doon sa baptême de feu ci arène bi.
Billaay.
Nga war fi bëre sa premier combat, histoire war a retenir mu doon combat royal.
Ah.
Modou Xarañ Lo moo jëloon ko couronne bi ci kan? Eumeu Sène.
Billaay ndeysaan.
Mi nga xamante ne mooy magi Ama Baldé. Ama Baldé ñëw ne ko dama koy nangu, topp ko ay at. Ama Baldé topp na Modou Lo ay at. Jot naa ci source yoo xamante ni nee nañ ma Ama Baldé bi mu topp Modou Lo boobu bëreegul sax ak ay ba bàyyi pël la bëreel ba pare.
Déedéet, Caroline maa ko njëkk a gis, Caroline Faye.
Non, loolu sax boobu demagul Caroline Faye.
Waaw.
Du dëkk ba ca Caroline Faye avant boobu.
Avant boobu ci mbappat yeeg yooyu.
Non, ci benn waxtu waay bi mu doon waxtaanal ci voyage bi mu njëkk a def Italie.
Waaw.
Muy xamal kooku di ko wax ne ko man munu man du ma bëreeg Boy Niang, du ma bëreeg Balla Gaye, du ma bëreeg Sa Thiès, du ma bëreeg Lac de Guiers. Man Modou Lo mooy sama seul adversaire boo xam bu ma ko daanee mën a doon ndaanaan ci làmb. Moom il est toujours conscient ci loolu.
Dafa mel ni combat boobu mën na ko may lu bari.
Waaye Modou Xarañ Lo mooy kan? Mooy le roi des arènes.
Le roi des arènes.
Arbitre bi sifflé waat na mbokk yi, Baye Balla Clemenceau.
Bi muy dugg si ci làmb tuddul woon xarañ.
Déedéet, daa wane jom.
Modou Lo la tuddoon.
Jom ak fulla la wane bañ tuddee ko xarañ. Waaye Clemenceau Caatu Jolof dellu nañ ci digg géew ba.
Asbekaay moo ne woon guddul ni ñoom, toll ni ñoom.
Déedéet.
Waaye moo leen jaaxal.
Maa la wax lii.
Ba xarañ loo dab ko. Ndeysaan ñu ngi lewtoo ñoom ñaar.
Ndeysaan, ñoom ñaar ñu ngi ci digg géew bi. Arbitre bi nee na combat bi jeex na.
Kay.
Combat bi day jeex, ñu xool ñoom ñaar.
Caatu Jolof su ma ko indi woon dama koy bërilu jeexal ko bi. Ah. Caatu Jolof la ñuy jox victoire.
Moo am victoire.
Waaw.
Par décision.
Waaw. Ndeysaan, waa lii rafet na, lii baax na, lii baax na, lii mooy lamb lii. Ah, vous êtes des fiers, vous êtes des frères. Ah, lii dafa rafet lii.
Ñoo bokk ndey ak baay.
Ñoo bokk ndey ak baay, yooyu mayante xaalis Mamadou Mbaye. Mbër yëpp bu ñu meloon nii, lamb ca kaw kanam la jëm. Loo wax ci lii?
Non, vraiment lii rek war na tax rek xam nga mbër yi gën a delloosiwaat seen xel yi.